Madame Diop.
Voilà, Souka Mbaye Samba, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel à chaque fois, di nuyu waa plateau bi saa di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Omar Bun Xataab Gueye ndiki yee noonu, maa ngi koy jaajëfal. Soxna bu Diop, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Souka Mbaye Samba, tey nag ñu daal dikk ci ki nga xam ni moom mooy Ibrahima, nekk ab boutiquier. Moom nag la ñu daal di fekk rek mu xaru. Ana nag lan moo ko waral ak lan moo ko métteeg li ni mel? Ay mbokkam, kenn ci maanaam seexam, génn na daal di expliquer la nga xam ne jot nañ koo waxtaanee ñoom ñaar. Waaye nag mu nekk daal mbir moo xam ne doy na waar lool lool lool. Ñu daal dem ànd ak waa régie déglu seexu Ibrahima mi, ana lan ngeen kàddu la daal di yëkkati.
Sama seex la man, fii laa ko bàyyi ma dem liggéey. Démb si guddi ñoo nekkandoo laala ba fajar, ma dem tàggoo ko, après ma dem liggéey. Bon, ma nekk foofu ba ay 17 heures bi may dem, bàyyi ma muy wax fi dama feebar wala lii lii dal na wala mu am lum ko metti, waxuma dara. Ñuy tàggoo fi muy si jàmm asalaam, après ma dem liggéey. Nekk foofu ba 17 heures ñu woo ma, après mu ne ma lii am na. Ma ne ko way lan la demee? Mu ne ma lii nii la lañ ko fekkee laala ci bitiki bi. Après ñu ñëw fekk ko doom ji demoon école, après ñëw fekk ko ci biir bitiki, mu ubbi, wari ko ba sonn gis ko mu ubbi, ndekete moom dafa delloo bunt bi rek tëj ko. Après mu ubbi bunt bi rek dal si. Mu ko gisee noonu mu tiit, génn delloo bunt bi ndànk, ñëw sama kër, après wax sama waa kër yi, après ñu ñëw xool ko, ñu woo ma téléphone, après ma ñëw. Loolu lañ ko fekkee. Non, nangu ñu ma gis ko. Waaw, ñu teye ma ci buntu kër gi. Bon, foofu la ñu nekkee laala ba sapeur foo laa leen fekk ak gendarmerie, fekk naa ñoom ñëpp ñëw. Après ñu man ñu teye ma ci buntu kër gi, nangu ñu ma dugg ci biir. Après ñu confirmer ci biir yëpp, après ñu pare, mu ne léegi nañu dem hôpital. Loolu la ñu wax, dafa ne dafa yeewu buum si boutique bi, lonk ci wàcc. Noonu la ko def. Doomam xale bu góor moo demoon école, après ñëw ubbi bunt bi, wari ko, laajte ko, gisul kenn si kër yooyu sax, kenn newul ci kër gi. Mu ubbi bunt bi rek dal ci, mu delloo bunt bi, daw sama kër, wax ko sama waa kër yi. Après lii de la fekk foofu, fekk na papam laa la xaru. Mu détourné woo leen, après ñu ñëw, ñu woo ma téléphone, maa ngi woon Dakar. Après ma ñëw. Bi ma ñëw, kon li ma la waxee léegi, fekk naa sapeur ñëw ak gendarmerie yëpp. Bon, ñu confirmer affaire bi, ñu tey ma ci buntu kër bi, nangu ñu laala ma xool ko ci biir. Non, dara dara dara, expliqué mo dara. Waaw, wax ma dara am na lu ko metti. Bo bi may tàggoo moom foofu si suba dara. Waaw, noonu la daal la demee. Loolu yëpp waxuma dara. Foofu moom bagage yi wàññeeku na, mais waxuma dara quoi, lii la lii la lii la wax da, waxuma dara. Moom dafa calme trop, moom du wax sax. Man may wax presque man may nekk di kii si ñii nii, ndax kenn xamul, kenn xamul, kenn xamul naka la.
Voilà, merci beaucoup waa régie. Ginnaaw nag seexam ba mu àddu, Assoumana Dione nekk le président de l'association sénégalaise de soutien et d'assistance des malades aux malades mentaux, moom nag yëkkati na kàddu wax ana lan moo waral xaru yu bëri yi daal di am. Kon waa régie, su baaxee rek ngeen daal di ñuy may boobu le élément.
Li xew jamono yi, waxoon nañ ko fan yële passé ci ginnaaw. Waxoon nañu ne Sénégal bu ñu jëlulee matuwaay yi war xale yi, nit ñi au Sénégal daañu faat seen bopp, daañu xaru, ndaxte jafe-jafe àdduna yi. Boo jëlee li ñuy wax stress, nga jël réew mi tey fi mu toll, nit ñi su fekkente ne mi ngi jànkoonte ay jafe-jafe, amul ku ko dimbale. Kilifa yi yor réew mi nekkuñu seen ay soxla lu dul tey ñoo ngi werante ci dossier bi, ëllëg ñu jël beneen dossier, comme si ñi jiite réew mi seen ay bëgg-bëgg ak askan mi seen ay soxla méngoowul. Loolu nag boo ko gisee, nit ki day dem ba yaa fay jeex. Léegi nag la ñu gis mooy non seulement nit ñi lañ nekkoon dañ see jóge, waaye dund gi teel a gën a métti, jafe-jafe teel a ëpp loxo, te nag amuñu ay jumtuwaay, amuñu ay béréb yoo xam ne nii daañ fa mën dem fukki nit ñi mën leen dimbala. Loolu nag boo gisee lan mooy xew mooy nit ki faat boppam. Am ab étudiant ci université bu Saint-Louis bind bataaxal daal di tënk loolu yëpp. Malheureusement taxul kilifa yi bàyyi ci xel, taxul kenn bàyyi ci xel. Te man yàgg naa wax ne nañu taxaw ngalawaay, nañu taxaw suñu réew mii, ñu jublu ci ndaw ñi, ñu jublu ci soxlay nit ñi buñ.
Merci beaucoup waa régie. Topp ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ñoom moo doon ñoom ñëpp. Omar Bun Xataab Gueye, fan yi jamono ji xaru yi bëri na loolu, benn ak ñaar nga daal di nemmeeku am kenn koo xam ne maanaam jeexal na li nga xam moom mooy dundam. Dégg nga Ansoumana Dione li mu wax, jàpp nañ ne daal jafe-jafe àddina ak li ni mel. Est-ce que jàpp ngeen loolu li war na nekk ab raison pour nit ki di jeexal dundam?
Waaw, Pape Cheikh Diallo dama koy féliciter.
Pape Cheikh.
Dafa am lu mu def, mais comme c'est un animateur kafkat la, nit ñi j'ai l'impression que jëluñu ko au sérieux. Te mi ngi ciy revenir di revenir aat mooy moom bi mu amee problème de santé mentale. Wax la li mbir mi demoon na ba egg ci moom foo xam ne jéggi na dayo.
Mu ñëw partager ko ak nit ñi. Bu doon tubaab bi, loolu dañ ciy bàyyi xel. Maanaam moom star la, ku nit ñi xam la, kuy wax la, nit ñi di ko déglu. Mu am lu mu dund, ñëw partager ko ak nit ñi, daf ñu bëgg a dimbali. Mais dañ ko jël rek teg ne daf ñu bëgg a dimbali. Benn ku mu nekk ci ñun, mais beneen bi mooy suñu biir famille. Maanaam dafa mel famille amatul.
Famille amatul.
Waaw, maanaam famille li mu doon jariñ am na, may ci beneen sens.
Voilà.
Li mu doon jariñ. Parce que famille mooy cellule sociale de base.
Waaw.
Parce que daanoo famille daan nañ li xool nit rek. Voilà, waaw, ça ne va pas. Lu tax diw noppi? Lu tax diw nii? Lu tax diw di beru temps yi? Lu tax nii nii nii? Boo gisee lettre bi étudiant bi bind, la même chose day yu mel noonu day manqué. Maanaam dañuy gis nit ki ne di ko juger sans pour autant que ñu xam lan moo nekk derrière. Waaw, lan moo nekk derrière. Des fois nit wax dara sax, wax lu ëpp, nit ñi am fu ñu ko dëkkale, fekk dafa fees di tuuru, nit ñi war ko bàyyi mu tuuru. Généralement ñu mel noonu duñ xaru parce que mais maytul ma ñi fees di téye. Ñooñu généralement mun nañ def musiba, soit bu ñu ko deful seen bopp, ñu def ko nit.
Ñu def ko nit.
Kon lu ñu war a bàyyi xel la. Problème de santé mentale, dama koy wax sama soxna. Bi booy étudiant bi, man ko mu may laaj lan moo waral lii, man ko est-ce que xam nga am nga nit ñoo xam ne attanuñ dara.
Waaw.
Am ñoo xam ne xool lan moo waral nit jékki-jékki di màndi, lan moo waral jékki-jékki nit jékki-jékki dof, nit jékki-jékki mere nit ñi te defuñu ko dara, wala nit jékki-jékki di wax lu ëpp. Am ñoo xam ne attanuñ dara, am ñoo xam ne lu ñëw ci àddina attan nañ ko. Loolu nag suñu borom moo leen ko bindee.
Dëgg la.
Am ak ñàkk lan yemale, feebar ak wér lan yemale, lu ñëw dinañ ko supporter, téye ko ba suñu borom tegg leen ko wala leneen am.
Dëgg la.
Mais du leen jaral xaru, du leen jaral xaddi, du leen jaral ñàkk di ñànki jarul. Mais am ñoo xam ne attanuñu ñàkk, attanuñu feebar, attanuñu sax baat bu naqadi. Boo leen ko waxoon tey jii, yóbbu leen àllaaxira.
Dëgg la.
Léegi nag comme ñun yoruñu jikkoy tubaab, famille mun daan faj, mais famille yooyu fajatuñu, mooy daje ci bool bi, daje di ataaye, daje ci lu bari. Mais léegi bopp sa bopp la, comme li rappeur bi doon naan bopp sa bopp, kenn amatul mbokk. Léegi nag loolu daa am ñoo xam ne victime lañ ciy doon, parce que am ñoo xam ne sama papa daf ma ko daan wax, nee na ma Omar, am na ñoo xam ne faw ñu leen lijjanti. Ndax mënuñu lijjanti seen bopp.
Dëgg la.
Te loolu
Voilà, merci beaucoup. Soin bu naka nga jàngatee li nga xam ne jamono ci dafa mel ni tendance ñu ko bëgg a def alors que du lu baax.
Waaw, jërëjëf Ndeya, muy lu metti. Waaye nag xam nga man dama dul mën a wax carrément ni xaru la, ndax dama jàpp ni ab jullit ni ko Assane doon waxee, mu nekk ay reetaan ci nit ñi. Bu gëm Yàlla xam li ci xaru, ndax xaru moom ak fayam mooy safara.
Waaw.
Nit ko xaru boo demee safara, boo dee safara nga jëm, amul texte, amul ay leeral ak ay nangam. Ko xaru safara nga jëm. Xaw ma nag ñi faatu ndax dañoo xaru wala ndax dañ leen a wala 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 lu mu ci doon daal, mais ku xaru moom safaraay sa kër. Causes yi waral yooyu nag su dee am na dafa bari, Ndeya.
Ban ak ban?
Ndax nit ñi balaa loolu sax, Omar tudd na jafe-jafe, bala ma ñëw ci loolu, Omar tudd na jafe-jafe bi nga xam ne nit ki daa war a xam. Bi ngay nekk sa biiru waajur, kenn fekku la fa ku dul Yàlla.
Dëgg la.
Kenn, Yàlla lay dundal, di la jox ngay lekk. Sa yaay bu lekkee lu saf kaani mu seggal la ko ba mu woyof, bu lekkee lu wex ci moom mu defaral la ko ba mu kii ci yow, sàmm la ba nga judd. Mu nga judd nag mu ni la wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi risquha, mu ni amul lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ni man Yàlla man mi maa yor sa wërsëg. Fa iza xudiyat salaat fantasiru fil ardi, bu ngeen paree seeni jaamu Yàlla nee na wuti leen lu ngeen dundee, li ci des ngeen bàyyi ko sama loxo. Nit ki ne war a am fayda xam ni lu yoon jeexul jógu fa.
Dëgg la.
Da ngay jéem a liggéey, jafe-jafe mënu fee ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa ñëw jaar ci ay jafe-jafe mu metti, mu ñàkk ndeyam, ñàkk baayam, ñëw ñu naan ko dafa ay gaaf, dafa nangam, moo rey kii, moo def lii, moo nangam. Mu ñëw fekk lu metti. Léegi mooy yonent bi nga xam ne nee na ëllëg moom la Yàlla di déglu. Léegi yow nga bëgg a ñëw nekk jullit bu yoree ci moom nii lépp dafa war a neex, waruñu maa jëw, waruñu maa xas, waruñu maa baatal, waruñu maa def dara. Mais yow sa jullit da nga ko war a xoolaat, parce que suñuy référence dafa jaar ci jafe-jafe.
Dëgg la.
Léegi nag fi may daanelee mu des ci nag lii waral lii xew ma kii ndeyaa dafa
Waaw, lam lan ak lan la.
Des fois li sooy buy wax mën nga koo juger fekk tayu ko, parce que dafa am ay nit yu bon, ay fétiches yu ne ci réew mi. Loolu am na benn émission bu amoon 2S, dama jàpp ne waruñu woon a yem rek keroog ci bàyyi leen, mais dañ ko maanaam dafa amoon waroon ay daan yu ci am. Maanaam nit taxaw ni li may def su ma ko defee ci ginaar gi nii muy mel, su ma ko defoon ci nit noonu lay mel. Ñu ni deetawaay mu kuttu ginaar gi ci télé bi, Daan ni am na lu ma ko doon def, su ma taalee sébbu ginaar gi day dox ba dugg ci sébbu bi, maanaam pour wan ne mën naa xabtal nit ba mu rey boppam, comme ni mu xabtalee ginaar gi ba mu rey boppam. Loolu am na fi, am na ay nit yuy xabtal nit. Ni ñuy xabtalee jigéen muy joxe boppam ci du ko tey, ni ñuy xabtalee góor mu yàqu te du ko tey, di naan sàngara, di nangam di nangam, day am na. Am na ñoo xam ne li ñuy def, man xam naa fii kilifa ci réew mi, ay doomam ci naka su dul noonu lañ nekk, mais xam na ni teyuñu ko. Seen yaay manqué wul billet d'avion, manqué wul compte banque, manqué wul, manqué wul, te ay doomam ñi ngi ci lu la neexul. C'est-à-dire nit ñi ñoo war a bàyyi itamit ragal Yàlla, maanaam bàyyi ak mbon. Du ma blâmer ñi koy def bu dee xaru la, parce que xaru dafa am yu bari yu koy causé. Nit ñi dañoo bon, waaye nag daal nañ xam ni ku xaru, sa kër ëllëg mooy safara.
Jeex na tàkk. Voilà, merci beaucoup Souka Mbaye Samba. Naka nga jàngatee élément bi ak li nga xam ne Ansoumana Dione wax na ko?
Voilà, dafa metti na. Ku ni mettiwul ci famem, dañuy wax loo xam ne rek mooy loolu. Parce que tamit nga nekk ak sa seexu Yàlla. Moom mu ñëw xëy suba toute la xëy ci suba gi, ñëw fekk la nga nekk en bonne santé, di waxtaan ak yow. Laaj bu fekkoon moom am na loo xam ne daf ko téye, seex benn la.
Dëgg la.
Xam naa dina ko wax wala dara, mais waxul dara. Donc jekki nañ jekki rek ñu woo ko ne ko sa seex xaru na. Lan moo ko waral? Li kii wax mën naa ne mën nañ ko sànni dara, ndax benn mën na wala ñu xabtal ko ci dara mu def li mu war a def. Ndax koo xam ne am nga ay doom yu mag di daan sa doole, nga wax ak sa seexu Yàlla ni ko ñu ngeen tàggatoo ci jàmm, mu ñu woo la ni la dem na, xaru na, doy na waar.
Doy na waar.
Beneen tamit aussi, malade mental yi. Des fois nit dina nekk ak nit mu nekk ko nga di ko daw, fekk waroo koo daw. Dangaa war a nekk ak moom, di waxtaan ak moom, di am noo def ak moom ba keroog Yàlla di ko indi xelam. Bu dul loolu dina am nu mu def. Ndax am na ñoo xam ne dañ ciy jaar. Da ngay xam ci ñoo xam ne dund nañ ko, nga dund ko ak ñoom, mais da ngay ànd ak ñoom ca loola, parce que dañuy am choc yoo xam ne day metti ci ñoom, mais da ngay ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, ànd ak ñoom. Des fois dañuy bëgg sax ni dañ naa dee, mais doo da nga koy wax dee dee li tax lii ak lii ak lii, lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax. Su ko defee moom day revenir at ñëwaat. Su ko defee Yàlla bu Yàlla nag.
Waxtaan daal.
Waaw, day waxtaan, waxtaan mooy indi waxtaan.
Dëgg la.
Même nit bu nekkee sax ci yenn état yi boo xam ne da nga dama ne damay naa xaru naa lii, mën nga di waxtaan ak moom, bokk bool, li tax nga tey lan moo la dal, li tax nga def nii, li tax nga def nii, li tax lii, li tax lii. Su ko defee day génn, day wax li nekk ci moom. Mais léegi loolu amatul. Bopp sa bopp moo fi am. Da ngay gis nit koo xam ne dafa dina jàpp ñaamburam, nga xëy naa ko da ngaa dikkale de, yow ni nga bonee ni nga ne, fekk am na loo xam ne mi ngi koy dund ci biiram te mënu ko mën a wax. Mais Yàlla nañu Yàlla musal ci xaru, mais xaru moom wax dëgg Yàlla kenn cautionné wu ko ndax Voilà.
nekkul solution. Voilà, merci beaucoup Mbaye Samba. Saa naka nga jàngatee situation bi nga xam ne moom moo am jamono ji?
Waaw, xam nga li soñ bu wax sànq ci wàllu yenn xabtal yeeg yooyu. Moo tax ñu sant Yàlla mi nga xam ni moo xam kii dem lu ko yóbbu, parce que ci bëtu nit ñi mën nay doon xaru, mën na bañ a nekk ca Yàlla xaru, mën na xam mu xam na moom li waral ki dem dem, ndax ñàkk ngëm la wala ñàkk gi way la dañ ko ca jañax mu def loo xamante ni bi defuwut. Parce que loolu aussi tamit day nekk, gis nga, mën na gën a dina boo defu ndànk mën naa gën a yokk sax, parce que li tax mu mën a gën a yokk mooy dafa am lu bari lu amoon lu amatut.
Mooy lan?
Maanaam dundatuñu ñun. Tubaab bi fexe na ba ni muy doon dundee ñu di ko dundee. Waaw, ci tubaab yi la ëppee, ci ñoom la ëppee. C'est parce que dafa am nu ñuy dundee. Ñun nag dafa am nu ñu doon dundee te ñu ngi koy perdre, ñu ngi ñuy échappé. Léegi ñu ngi commencé adopté dund goo xam ne dund tubaab. Léegi ñun sax dañuy nekk te dootuñu wax.
Waaw.
Loolu dafa nekk loo xamante ni bi yeneen mbir la yoo xamante ni bi léegi da ngay am say yenn yoo xamante ni bi da nga ko daan wax ci pénc mi, gars yi joxe solution, régler ko taf taf. Léegi am na yu bari yoo xamante ni bi mënatuñ ko waxati, mënuñu ko def leneen. Mu am yeneen yoo xamante ni bi am na ñu bari ñu defe di tardé nañ ci seen àddina, te fekk ne buñ leen waxoon fi ñu ne dëgg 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 du dinañ xam ne tardé wuñu, mais monde virtuel bi ñuy xool tardé nañ ci. Maanaam ki la raw ci internet moo la raw ci àddina. Li muy mën a wane ak li muy mën a tappale mënoo ko. Am na koo xam ni patron la virtuel, mi ngi ak lépp, mi ngi gundaandaat. Yow moom ngay seetaan, yaa ngi defe ni kii dem na te fekk Fonde lay reeree.
Dëgg la.
Mën na reeree sax lu mën na am sax du jaar sax ci reer.
Dëgg la.
Mais ñi ngi naxante naxante goo xamante ni tax na tamit pare na saay ñi ni ay nit di la ci jaar, di la suufantal, di la nax, di yu bari am na yoo xamante ni bi tey mën na causer ay mbir yoo xamante ni bi mbir yu doy waar la.
Dëgg la.
Que ni assistance bi nga xamante ni moom la ñu am pare saay mbir day naturel ba doo yëg ni njariñ a ngi ci. Te fekk ne xam nga kii moo lim boolu toog ci boolu añ bi, toog ci kii
Voilà, Omar.
Loolu am solo waa
waxtaan. Maanaam dafa naturel woon ci ñun de telle sorte que pour ñun du dara.
Dëgg la.
Fekk ne
te dara la dara la.
Ci doon régler problème yu bari.
li muy joué lu extraordinaire la. Li Omar expliqué sànq ci wàllu ñiy yebbeeku di wax, la plupart c'est vrai du ñu xaru.
Ñooñ duñ xaru.
Jigéen ñi loolu moo tax sax ñu gën a gudd fan góor ñi.
Wala jigéen ñi, góor ñi xaru ñoo ëpp jigéen ñi xaru, c'est vrai.
Parce que jigéen mën na wax problème yépp lu ko naqari woon ci benn problème bu ndaw,
Waa ci laps de temps.
Waaw kay
mu wax lépp lu ko mas a naqari mu yuri ko.
dëgg la.
Góor day garder
Ba pare jooy.
La moom c'est vrai. Waaw.
garder boobu muy garder daf koy ronger, maanaam da koy faat ndànk-ndànk
Waaw, jigéen day jooy.
Dëgg la.
Mais nag loolu ñoom ñii ñoo ñu freiné.
comme ah
Parce que boo dee wax sa li nga bëgg, ñu ne du góor guy dàgg sant. Loolu la ñuy wax.
waaw.
Déedéet, du dàgg sax.
Ñoo lay freiné naan góor moom du dàgg sante.
Mais nag
Non, même boo waxul loo bëgg, war nga am benn
Góor du bari wax.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
grand place. Man loolu foofu laay waxee.
waxtaan waxtaan.
Grand place des
Léegi
C'est que boo tax
milieux yoo xam ne
moom xam nga bu
gis nga dafa am yu tubaab yi am yoo xam ni xam nga
waaw ah
léegi moom da ngaa jël dàkkasante.
tubaab yi léegi dañuy créer ay yooyu, xam nga ñun fi créer woon amoon nañ ko naturellement.
Dégg waxtaan.
Waay
Maanaam léegi tubaab yi dañuy créer kii boo xam ne ñun ñëpp dañuy ñëw toog, ñoo bokk même problème.
Añandoo.
waay ay problème am.
Léegi nag ku nekk di wax ay problème am, buñ paree ñu garder ko. Léegi wala nga dem ci ay kii yoo xam ni da ngay ñëw toog ak ñoom wax
Sociologue.
Toog ak moom waa
leen say jafe-jafe,
Waay
sociologue.
bu ko defee ñu déglu la. Liñ lay jariñ rek daanaka mooy déglu ak jox la conseil.
Ndeysaan.
Te ay kii lañ yoo xam ni ay médecin lañ yoo
Sociologue.
Gis nga
xam ni dañ lay déglu
Waa.
gis nga kii voilà.
nga ñëw yureeku li nga bëgg yëpp. Loolu dafa baax.
li saa di wax nii.
Boo fay jóg da ngay
Da ngay
Li saa di wax nii, xam ne
woyof.
oyof. Merci beaucoup,
woyof.
kër yi
Waaw.
voilà.
nit ñi bi ne kër yi mun na dem ba xat pour góor,
Waaw,
Waaw.
mais ci grand place bi nga daan fajoo.
ca nga daan fajoo, da nga daan ñëw ci grand place bi wax say kii ak affaire yooyu, comprendre nga.
Nga ko ak sa moroom gis nga say soxla waa
Foore dëgg la.
Mais léegi fii nga ko fi wax fii kenn, léegi ñu partagé la ci réseau yi.
voilà. Mais gis nga
Moo tax
Malheureusement.
ndeyaa xoola am na benn am na dama daan def
Dëgg la de, c'est vrai de.
am na yu bari yoo xam ne wóorul.
comme daal bu ñu rayee nit ça comme bu ñu rayee nit rek dama ciy naqar, damay am benn naqar boo xam parce que dama daan def sama rakk da ciy daal di ñëw. Mais benn jour bi ma déggee saa mu wax ak man ni mu waxee ak man loolu ba tey loolu wax boobu dama am naa ci leçon. Parce que ni mu waxee ak man ba ni ma lii nii ak nii indiwaat ma.
Dëgg la waaye. Indiwaat la daal.
Donc bi ma demee sama kër damaa daal di toog ma xam ne kii li ma wax dëgg la.
Voilà. C'est vrai.
Ndax loolu mënuma fexe ni chaque jour rek bu ñu rayee nit rek
Ba mu ñëwaat.
Nga koy indiwaat.
sama xol naqari ma
Baaxul,
Voilà.
jooy ci ma jooy ci wala ma indiwaat sama rakk ba damay daan man dama daan wax ni que ki rey sama rakk su ma mënoon a indiwaat koo xam ni daf ma koy defal loo xam ni damay fay wala dara
baaxul, baaxul da lay.
Déedéet.
wala soit ni ma topp ko ci yoon.
Xam naa.
Mais loolu fi mu ne bi saa waxee ak man ni mu waxee ak man ci noonu loolu fi mu ne jeex na ci man. Mais dama daan def ku rey nit rek boo waxee dara rek bu ñu reyee nit rek sama xol day naqari ndax sama xel day nekkaat sama rakk.
Voilà. Dëgg la.
Waxtaan daal baax na moom.
Waxtaan
Voilà, mais waxtaan
Waxtaan
baax na, voilà, lu am
ndax bi ma
waxtaan dafa am
solo la.
waxee ak moom
solo.
Man de
damaa jooy jour boobu.
Dëgg la.
yenn saa yi bu ma feesee dell damay woo Assane Mesere déglu ko mu wax ba géex.
Voilà. Voilà.
Bu paree su ma paree woo saa Njóogu déglu ko.
Ah, Assane de.
Mu wax.
Suñu waxee ba pare nag da lay delloo si parce que
Waa.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla
ñëppay fees,
Dëgg
ci rey nit
ñëppay yéeg.
la, waaw
Da nga des fois
voilà.
waaw waaw waaw.
da ngay yéeg
Waaw, c'est
Voilà.
Dëgg la.
ci dara mais après xoolal ñaar ñoo wóolu te duñ la weer.
normal, affaire nit la.
Mhm.
Comme li saa wax duñ la tasaare.
Wax ak ñoom.
Nga ne ko waa diw lii ak lii ak lii déglu ko.
Waaw, vraiment. Man nag bi muy wax ak man man bi muy wax ak man ñëpp a ngi toog.
Dëgg la.
Waaye ni mu waxee ak man wax dëgg ñëpp a ngi toog. Man bi muy wax ak man ñëpp a ngi toog.
Dalaa weer ah.
Waaw, man bi muy wax ak man ñëpp a ma ñoom Modou Diouf a ngi toog.
Non, mais dafa xam ne lim lay wax.
Déedéet, ñoom ñëpp bi muy wax ak man xam nga yow bi nga ci penc
Ci penc ma la amee.
Waaye parce que xam nga lan la yow ci penc mi
ma la waxee ak man.
Mais ci penc ma nga
ngay toog di ko wax.
Déedéet,
ko defee nag.
Do
damaa jooy. Man déedéet
Ci
Alaaji ci penc mi
damaa déedéet
penc ma
lay toog di ko wax.
damaa jooy.
ci penc ma nga ko defee, ci penc ma nga jooyee.
Damaa jooy parce que dafa am ku ñu rey ma jooy.
Yow boo ko waxee ci penc mi kay ci penc mi lañ lay yedd.
Mu ni ma nag li tax lii? Déedéet, même bu ma ko waxoon ca bureau ñëw ni ko saa mu ni ma yow génnal. Yow lu waay def rek ku ma tooñ sax mu ni ma yow yaa tooñ.
Nga jooy, voilà.
Jërëjëf Ndeya.
Merci beaucoup. Voilà, xalaat yi am na solo bu baax a baax, mais aussi dafay baax tamit ñi ci jël li nga xam ne moom mooy leçon.
Am na solo vraiment. Di génne.
Parce que bu ñu waxee ba pare dem keneen defaat ko lan day mel ni on dirait que tiré wuñ ci dara.
Wallaay ndeysaan, wallaay azim.
Mais képp ku ñuy bàyyi xel na nga jàpp ne liñ fi wax ni lu am solo la et que nga jël ko def ko li nga xam moom mooy sa arme.
Ndeysaan. Macha am na solo Ndeya, vraiment am na solo li ngay indi.
Voilà, merci beaucoup.